Arrêté woon moom it ba bàyyi ko ci cadre 70 000 yi nga ne woon dañ ko envoyé ci yow fay ko. Dafa toog ci plateau ne moo daan jox Kairé reer. Amaana ñi jege Kairé dëgg bi ñu waxtaanee ak moom tey nee nañ loolu musul am, au contraire Kairé moo doon jox Adama Fall reer.
Muy reer, waaw.
Waaw, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Ah, looloo gën a jub de.
Lan moo gën a jub?
Kairé di jox Adama Fall.
Ah bon?
Adama Fall, Adama sax, Adama 70 000.
Waaw, ci wëri wareetaan loo.
Ah déet, Adama kat 70 000 francs nga xam ne bu jaayoon costume am sax joxe mbaa mu dee na jabaram mu teggi natt jox ko.
Dee na waar de.
Wala mu wax benn xaritam.
Pourquoi nga ni bee moo jub ne bii jub?
Adama Fall.
Waaw.
Jàng naa ci moom muus gu xam ne yéen di yéen xamu leen ko.
Lan nga jàng ci moom?
Fu mu toll nii dafa génn nii coow li la bëgg a séddoog ñooñu. Xam nga bu nee la ñële maa leen doon jox ñuy lekk. Gisoo séddale na coow li. Coow li moom dong la woon, mais 70 000 yi la séddoo nii.
Mais est-ce que bu ko Bu ko tegoon ci Yàlla rek, est-ce que jaroon na tamit même bu ko defee muy toog plateau di ko wax ba ñee génn loolu amul?
Coowal 70 000 yi. Déedéet, fu mu toll ni pression bi moo ko ëpp doole. Léegi da koy séddoog nit ñi. Léegi dañuy bàyyi mbirum 70 000 bi nekk ci reer naag maa la reeral rek reeraloo ma.
Dëgg la.
Gisoo wax ji jóge na si 70 000 de, yaa ma reeral ak maa la reeral, ci la wax ji jëm nii.
Wax ji toll.
Parce que wax ji fi mu nekkoon daf koo puus yóbbu ko feneen moom. En tout cas lenn moom mun naa la ko wax si Adama Fall.
Mooy?
Te lii su ma bëri naa ci ñu bëri ñu am xel dinañ d'accord si kàddu gi ma lay wax nii.
Loolu mooy la.
Xam nga mooy lan?
Mooy?
Mooy Adama Fall juum na juum bu rëy boo xam ni comprendre ko.
Moom wax na ko, nee na bu mu taxee ci kanam procureur da doon jooy na moom d'accord na dafa.
Non, du juum boobu de. Juum bi mu juum moom sax xamu ko. Man maa lay wax juum bi.
Lan la?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Daawoo dégg ñu naan bërigo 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 ceeb. Am na temps daana jar dërëm.
Waaw.
Mu jaaxal la yow. Du dëgg? Lu àdduna gën a jëm kanam, 70 000 day gën di daanu. Buñ ko nettalee sa sët, sa sët dalay jàppee ku ñàkk fayda. Da ngay ñàkk fayda en vie.
70 000.
Adama Fall.
Dëgg la.
Li nga 10,004 yi muy xeeb nii. Bu yaboo bu mu ko xeeb de.
Ah mais parce que tëdd na ci kaso.
Déggloo ma, àdduna lu mu gën a jëm kanam. Xam nga moom nee na dafa am benn politicien bu xam ne da koo yërëm. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne kooku bu demee école doomam yi dañ naan ko sa papa violeur la.
Waaw.
Léegi moom doomam yi bu demee école lan lañ koy wax?
70 000 lan koy wax?
Sa papa lañ fi tëj ci 70 000. Lu àdduna gën a jëm kanam ba sa sët sëtaat, 70 000 day gën di wàcc mais du yéeg, parce que àdduna day dox.
Waaw.
Bis buñ ko fàttalikoo dañuy gis ni yow ci ñàkk fayda lañ la tëj. Olof lan lay wax? Xam nga ko?
Déedéet.
Ku dee ci àll Na la gaynde rey.
yaa tàgge sa bopp. Gaynde rey, tout à fait, ouais.
Ku ko rey moom?
Kan moo ko rey? 70.
Muus sax reyu ko, janax.
Te jiw li ngay wax di grave de.
Non, dama lay wax rek. Non, man dama ko gis muy reetaan, ma ni kii su doon maay moom du ma ree. Bu doon man la, man du ma reetaan de, parce que 70 000 yi en vie fu ñu ko nettalee dañ lay jàppee ku ñàkk fayda. Abdou, est-ce que xam nga nit ñi ñun ñëpp a yem, mais buñ ñu peesee yamuñu cim xel.
Dëgg la.
Léegi nag ku la gën a waye di cim xel yaa gën a ñàkk fayda ni gafag ak cox. Am na wala amut? Waxal, dafa ñàkk fay, mbirum ñàkk fayda la. Tëjuñu ko ngir 70 000 de, dañ koo tëj ci mbirum ñàkk fayda.
Nee na
Xoola xoola, ki la yónnee 70 000 yi, soo ko woowoon ne ko diw, mu ne waa, nga ne ko ah man de xam naa ni da nga ma yónnee 70 000.
Nee na xaritam la de.
Waa xaaral, du xaritam.
Te nee na bu ko gisee dina am kersa ci moom.
Non, du am benn kersa, yóbbu nañ ko police ba pare. Déglu ma, day sóob. Comprendre nga li ma la wax? Amul kersa, amoo kersa yi lekk nit xaalisu nit, amul kersa yóbbu la police nga naan day am kersa.
Day am kersa.
Après kersa après dafa am.
Nee na bu mu ko gisee fee nangul sax siggi.
Mu ni Non, xam nga yooyu yëpp ñun du ñu mën a wax ci waxu bu mu la gisee dafa sëgg wala siggi na.
xool ko.
Ñun li ñu xam te gis ko lañ lay wax, ak bu ëllëgee ban jafe-jafe nga ciy dund. Xoola 70 000 francs yii ngay gis nii.
Wóor na Yàlla. Xoola da li mu amoon ci personnalité. Est-ce que xam nga 70 000 yi lekk na ko?
Dëgg la.
Adama Fall. Li mu amoon ci 70 000, li mu amoon ci personnalité, ñu di ko korkoral, 70 000 yi lekk na ko ba mu set wecc. Abdou, soo gisee léeg-léeg nit ne la diw ndax yoroo fa nangam.
Waaw.
Ah, man kat gàcce damay bëgg a dal. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Ci lu xam ni boo waxee nit ki ne ko awma ko, du ko gëm. Kooku da nga ko war a wuti joxe.
Dëgg la vraiment.
Abdou, bu ma la lebaloo, boo lekkoon sama 2 millions.
Waaw.
Foofu am nga fitu jàkkaarloog man ne ma ah, yoruma ko nii de. Mais 70 000 francs am na nooy toll, bu ma la waxee ne yoruma ko, doo ko gëm.
Waaw.
Nit nag boo gisee mu naan damay gor te gàcce bëgg maa dal, mooy ci lu xam ni gëm nañ ni war nga ko mën a am, nangu woo ko génn fa la gàcce féetee, Abdou. 70 000 yi du fay en vie, 70 000 yi.
Histoire bind na ko.
Ah.
Histoire bind na ko.
Dootul fay. Moom kay moom di nga dem ba fii ak 100 ans. À de 70 000 di nga ko dégg moom.
Nee na Assane Diouf mi ngi ci état bu baax, lan moo tax ñu koy bàyyi ci kaso bi? Ndax dafa saaga comme ñu ko ñee defee te ñooñu bàyyi nañ leen, moom mu nekk ci biir kaso bi.
Waa.
Loolu tamit noo ko gisee?
Waa, duggul kaso, dugaluñ ko kaso pour mu ñëw di nettali. Kan moo ko fekkee?
Mais tamit Jimbori conviction am la wax.
Booy dugal la kaso nga génn Non, xam nga kenn laaju ko ba pare, li muy wax leeru.
Ak lu mu gis.
Kan moo ko fekkee li muy wax?
Nee na Assane Diouf mi ngi ci
Moom xanaa bi mu demee moo lay wan ni li mu yëg bëriwul.
Dafa saaga.
Xam nga tey waaw, ma wala benn Abdou.
këram. Waaw.
Xam nga bu ñu la tëjoon si 70 000, nga xam dooley 70 000 ni mu mel.
Ni mu waaw.
Nga dem di lijjanti keneen, liñ la tëjee safu la. Ak pour man defoo loolu gàcce yow. Man de bu ma demoon du ma gis Assane Diouf. Comme dem bii.
Dem 70.
Assane Diouf di lijjanti boppam, ngay lijjanti sa bopp, nga ne fa ku ne nga ne nii lay dunde. Për diggante bët ak nopp nga xàmmee ku reer ak ku reeru. Comme moom amoon na lu mu mënoon a reeralee.
Kon kenn Jimbori.
Ma ne comme amoon na lu mu mën a reeralee ay nit, lu ko tee fay xaalisu jàmbur?
Dëgg fa Yàlla.
Buñ ko fa indilee reer soos tufe tufe quatre fois, boo ko boo loo ci dolli fay 70 000 yi. Waxal wala dafa bëggoon laaxatu ji teggeeku tabaski gi ba mu jàll.
Nga yaakaar ne doon ndaw kii dépense.
Non, xam nga lan la?
Waaw.
Jàpp ma ni xam nga tey dafa am ñoo xam ne ci télé mun nañuy wax nii quoi, mais sa comportement mooy sa dayo. Xam loo wax amul dayo, mais wax ji lan moo koy dayo, lan moo koy jox dayo?
Mooy.
Ki kay wax dafa war ne lépp lu mu waxati jarul déglu, parce que dayo nit da ngay waxee dayo.
Dëgg la.
Waxal. Xam nga bërki démb ba ma ko gisee muy dem ak ay jigéen police, naan maa ngi dugg, maa ngi génn. Xam nga yooyu man te yor jabar, góor dafa war a moytu loolu. Ñëwaat 70 000 yi dem, ñuy lijjanti 70 000 yi pareeguñ, nga naan diw maa ko jox mu reer ak Asana nga ca état bu baax. Yow ban état nga nekk?
Ndax génn na.
Ah.
Day la waar de.
Mu déet, mun Assane Diouf dugal nañ ko ci njàmbaaran, parce que moom loo ko ne bu ko wax da kay wax.
Assane waaw.
Du dëgg. Mais yow su 70 000 lañ la fa yóbbu.
Te nee na jéggalu na.
Waaye jéggalu dafa jéggalu effacé wul dara. Yii bu mu ko dalaat na ko moytu.
D'accord.
Te ñàkk na fayda ba pare ah. Oui, na faydaal boppam. Man bu doon man la nii nii, damay lijjanti nu ma faydaalee sama bopp moo gën de. Mais yii muy wax nii du ay wax quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Dañuy dem ci Omar Sow mi nga xamante ni moo toogoon ci plateau.